Mbokk jullit ñi, fu waay mën a toll, kàddu gi di yegsi ci yow. Tey dañoo ñëwoon kër al ustaaz al imam ad daaya Omar Sall ci woote bu mu ñu woote woon, woowoon ci ab xalem bu muy tudd wala ay xalem yu muy tudd. Ñu daje fi ak ay bokkam yëpp, waaye daje fi mbokk daaw bi, teewal fi itam ñëpp. Man docteur Sidi Yahya Ndiaye, docteur Mouhamad Bamba Mbeng, suñu rakk docteur Ibrahim Khalil Lo al Ibn. Woote boobu cheikh bi woote, Ahmad Demba, Oustaz Ahmad Demba Sow mu ngi fi ak yeneeni duwaat, Oustaz Ndour te ñombaatu Oustaz Serif Thiandou, ki nga xam ne nag ñaare bàyyi faalu daaw bi laa koy tuddee, muy sunu mag Touré, ak mboolem xale yi nga xam ne dañuy ànd ak ñoom ci daaw bi ñu ñëw. Loolu ma bëgg cee bàyyiloo xel ñëpp, mooy ñun ñi Yàlla nattoo ñuy waxal lislaam bi di ci jéem, muy natt ci ñun. Yàlla nañu Yàlla def benn.
Amiin yaa ilaahi, amiin.
Yàlla tàppe suñuy xol.
Amiin.
Yàlla def cofeel suñu diggante. Yàlla def jokkaloo bu rafet suñu diggante, ba ku nekk jàppe sa bopp sa morom comme sa bopp. Loolu suñ ko defee, def nañ dénkaane Yàlla ci ñun, def nañ dénkaane yonent bi ci ñun, def nañ li ñu diine sant ci ñun. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu yónnee Ali ak Muaz ibnu Jabal ca Yaman pour ñu daawa, da leen ne tataawaa wala taxtalifa. Rek su ñu demee pour jotale daawa bi, na ngeen toppante te bañ a wuute. Wuute bon na ci ñëpp, rawatina ci ñu ne ay doaat lañ. Doaat yi bu ñu wuutee dootuñu tal daawa. Ku nekk looy yàbbi jëmale ko ci sa morom, looy sikkale sa morom, looy tuutale sa morom, looy fese, looy tontoo sa morom ci yi mu la wax, ci yooya la ñuy nekk. Yàlla nattoowul daawa lu gën a rëy ay doaat yu ne dañuy ànd di woote lislaam ba pare bëggantewuñu, bennoowuñu, yéenentewuñu, jokkaloowuñu. Même bu lépp amoon ñu bëggante, yéenente, séq jàmm te seeni jokkaloo néew, loolu day daal di doon sikk. Kon fursa bi nga ñu jox ci dajale ñu nii, lu jiitu lii ñu daje woon ci oustaz Omar Thioune, daje boo xam ne du programme, dañ faa dajeendoo ñun ñëpp. Loola maa ngi ñaan Yàlla mu bari, parce que bu ñu dajee rek duñu umpante, suñu dajee rek dara du dox suñu diggante. Waaye suñu dajewul soree di séenante, umpante mën naa am ak umpalante, te ay mbir yu bari mën naa dox suñu diggante. Il faut ñuy défendrante, il faut ñuy sàkkul suñu mbokki duwaat yi ay ngànt ak i lay yoo xam ne lu ñëw rek ñu teg ko ci teedaay bu rafet. Mais il faut ñuy laayante biir nag, di fàttalante. Ab daaiya dina wax ak boppam, war na, parce que bu waxul ak boppam du xaw a mën a wax ak nit ñi. Wax ak boppam mooy yedd boppam, wax ak boppam mooy yar boppam, wax ak boppam mooy évaluer boppam. Mais mbokkam tam war na di ko xool, xoolut di ko joyanti, ndax kulluna bashar wa kullu bani aadama xataa wa xayru xataaina attawaabuun. Mu des ñi nga xam ne yéen a nekk ci sunu diggante, wax ne da ngeen di jëriñoo ci tuuti xam-xam si ñu am, war ngeen a jàng ci ñun, waaye war ngeen a bàyyi xel ci jokkale ñu jokkalin bu rafet.
Surtout.
Dara gënul ñaaw ab ndongo wala ab jeune bu ne day toog ci boroom xam-xam di fa taatan, te dara du nekk yitteem lu dul yàq diggante boroom xam-xam boobu ak keneen. Moytul doon kuy indil sa sëriñ ay turu nit. Moom ñëwul pour jàngal la nit ñi.
Ñëwul pour évaluer la nit ñi, dafa ñëw pour jàngal la diine Yàlla ji. Dafa am hadis boo xam ne borom bi dañu ne wérul, waaye maanaa boobu lu jullit war a dund la. Dañoo ne yonent bi da doon wax ne bu ma kenn indil xabaar ci xabaaru kenn, bu ma kenn indil diw nee na ma wala diw def na. Mu ne damaa bëgg su ma fiy jóge, bu ma fiy jóge du ma yóbbaaleel kenn ñagas-ñagasu xol. Nañu bàyyi nit ñi ak nit ñi, li nit ñi xam ci nit bàyyi ko mu xamal ko boppam, bu ko ko yóbbul yow. Na ngeen ñu dimbali ci loolu parce que ñun ay nit lañu. Boo yàggee indil nit turu nit te mu yàgg ànd ak yow, yàgg laa déglu, comme mu commencé am ci kooku mawqif, commencé am bët bu mu koy xool. Dafa am benn xale boo xam ne Yàlla na ko Yàlla fay. Sama jokkaloo ak benn daaiya bu mag, sabab bi ci xale boobu la jóge. Dafa nekk ci ron kooku di jàng ci moom, di kii ci moom. Waaye saa yu ñu jokkaloowee mu ne ma diw nuyu na la, diw mu ngi lay nemmeeku. Ba ma mujj man itam saa ñu déggantee ma ne ko ani diw, mbaa mu ngi ci jàmm. Léegi mujj nañ maag mbokk moomu dañuy jokkaloo directement dem bay kaf di kalante, te sabab bi ci xale boobu la jóge. Ku nekk noonu nga war a mel. Bul jógee ci Oustaz Ahmed Demba di ko yóbbul wax yi Oustaz Omar Sow, Omar Sall. Bàyyi leen, ñoom xamante nañ te ñu ngi dégloonte. Ku nekk li nga war a wax sa morom di nga ko ko wax. Li Yàlla nattoo yenn réew yi ba benn borom xam-xam, benn daaiya dox bokkatul ak beneen daaiya ab taabal, lu dul ñu nekk di gorante, di xasante, di yeddante, ku nekk di gasal sa morom. Léeg-léeg sax kenn di dëkk gasal moromam ndëgg sërëx ba di ko porter plainte, di ko ubbil yoonu kii. Loolu yal nañ bu ñu ko Yàlla nattoo, bu Yàlla nattoo borom xam-xam yi loolu, waaye yal na bu ñu Yàlla nattoo it ay ndongo yoo xam ne dañuy féewale suñu diggante te duñu ritaxal suñu diggante.
Amiin ya ilahi.
Nii ngeen ko gisee nii, nii la ñuy dunde. Ku jéem a ñëw di ñu andil wax, man li may wax Oustaz Omar Sall xam na ko, xam naa ko. Su ma ko ko waree wax dina ma ko, dinaa ko ko wax. Su ma waree wax dina ma wax. Naka noonu docteur Mbengue, naka noonu Ibrahim bii. Laaj ko moom ñii, bu yàggul rek rek lañu mujjee di waxtaan ci ay mbir ci suñu dundin ak suñu nekkin. Ñun alhamdulilah réeroowuñu. Ñu bari ci ñun ñoo bokk fi ñu jànge. Bu ñu bokkul fi ñu jàngee, bi ñu dajee fii Yàlla tàppe na suñuy xol, ñu ànd ñun ñëpp jàpp ci sunna di ko puus. Yàlla nag bu ñu Yàlla nattoo féewaloo wala teqalikoo ci jóge ci ñun wala mu jóge ci ñi nga xam ne ñoo nekk suñu ron di jàng ci ñun. Na ñuy jàng ci ron sëriñ si ragal Yàlla ci ñoom. Bu leen def suñu jataay yi ay jëwukaay, suñu jataay yi ay majaalisu zikr la. Bu leen ko def ay jëwukaay, bu leen ko def ay toxalukaayu wax, bu leen ko def ay sikkalukaayu nit. Na ngeen ñu dimbali ci loolu ngir Yàlla. Mbokk jullit ñi, loolu moo amoon nekkoon kàddu yi may wax ñëpp nag ci li gën a bett ci mbir mi mooy studio bi nga xam ne oustaz tey la yéene woon ñu dalloo ko. Des na tuuti ay réglage rek yu ñu war a régler. Yal na Yàlla mottali ko. Ñaareelu mbetteelu jàmm bi itam mooy man ma amee fi turandoo muy Sidi Yahya Ndiaye Sall Ibnu oustaz Umar Sall. Turandoo yëpp neex na ma ndax ñetti xale lañ fi tuddandoo ci benn mbokkam bu fi doon tudd ak kii, waaye tur wii moom moo ma gën a neexati. Su ko defee nag suñu tur la ñun ñëpp. Tudde naa ko daawa bi yëpp, tudde naa ko sunna si yëpp. Yàlla na Yàlla barkeel ñëpp. Loolu rek laa doon kii parce que bëgguma woon ñu daje fi am ay image yoo xam ne day tasaaroo te nit ñi xamuñu lan mooy sababu suñu daje. Leneen li ci des nag ndénkaane la suñu diggante ñun ñi, waaye ndénkaane la itam ci diggante ñi nga xam ne ñooy jéem di jëriñoo ci ñun tuuti tuuti ci li ñu Yàlla jox. Yàlla na Yàlla barkeel. Yàlla na nii ñu ànde nii ñu ànde noonu ba aljanna. Yàlla yërëm mag ñi, yërëm borom xam-xam yu jëkk yi, Yàlla barkeel ñi fi des. Mboolem kuy julit rab damay wax rabbana fir lana wa li ixwanina alladina sabaquna bil iman wala tajal fi qulubina xillan lilladina amanu. Yàlla na Yàlla yërëm ñëpp, Yàlla jéggal ñëpp, Yàlla barkeel ñëpp.
Amiin, amiin, amiin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Imaam, ñu ngi kontaan bu baax. Wallahi dama mën naa ne sax wax yombul, waaye tey moom fas ma woon yéene wax dara, ndax ku nekk xam na li xew ñun ñëpp. Man de maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, ñi may àndal, samay rakk, samay mag, sama waa kër. Man damay wax ni imam, man fu ma tëdd damay nelaw. Loolu la ma Yàlla dimbalee, man awma problème.
Lan moo tax aw ma problème mooy aw ma ko ci ginnaaw, aw ma ko ci kanam. Moo tax bugguma ko ma koy indi. Sama famille, sama mag kii ma yar, ñoom ñëpp xam nañ. Ñoom ban nañ ko fa dañuy Oustaz Oumar tàng lool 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 lool. Waaye nag ci nii kon loolu la ñuy farda. Ñi ma xamul ci biti ak di dégg sama waxin, ku deful jëkkaloog man wala nga ñëw ci sama famille, peut-être pour nga xam ma, waxal ma leneen mooy gën a yomb. Mais loolu maa ngi ciy sant Yàlla bu baax.